Dama wax léegi ne c'est l'avenir de l'arène.
Eh waay, moom Prince.
Maa ko wax.
Waaw.
Na ma sampe woon Tyson.
Waaw, Prince, déglu. Waaw.
Noonu laa koy sampe ba mu nekk l'empereur de l'arène. Loolu laa soxla ci moom.
Waaw.
Booy seet tey kenn déggul ma wax.
Waaw.
Fa ma toog laa toog rek yor sama kurus. Barke Ahmadul Khadim. Sama ay ca ay ca jooju may wax.
Waaw.
Ay ca ay ca Prince.
Waaw.
Et empereur bi, empereur bi, nuyu naa la.
Waaw, comme dab rek.
Mais empereur la.
Di sant gars yi may taxaw, rawatina xale yu ndaw yi, dañu am jàmm bu ma amee combat. Yoo xam nga sax nu muy demee. Di nuyu waa Ginaara baax, di leen masa coono. Waaw, di masa coono sama supporter yi bu baax, ndax yoon bi yëpp dafay métti, dañ koy jaayante. Waaw, victoire dañ koy jël rek joxaat leen ko supporter yi. Comme ni ma ko doon waxee. Ko may tamit booy ne si kaso bi bu baax. Booy dañuy sonn si man. Bu ma amee combat, booy si kaso bi kenn du am jàmm. Di nuyu tamit ñuy sonn si man ak ñoo xam ne Sama ginnaaw.
Fan la jëm lañu bëgg a xam.
Di nuyu sama chauffeur bu baax. Fu ma jëm mooy loolu. Waaw, man du ma tegu benn mbër ku ma lam boole lu may bëre. Waaw. Man du ma fi tàllal benn mbër loxo, ndax defuñu fi lu ma fi deful. Xale bu ndaw laa ne sama yoon. Lu may indi si stade bi, lu may ñoom duñ ko sax indi. Kon ku ma bëreel jaadu na. Du ma fi tegu benn mbër, mais ku ñëw rek da ngay tëdd.
Ponkal lañ soxla, soxla wuñu ay.
Ay disposition la yoo xam ne mu ngi si règle de lutte yi, honoré na ko. Donc ñun dañuy jàpp rek ni honoré na sa partie côté lutte quoi.
Ok, le fait que comportement bi mu am ak ni mu bëree aussi tamit, loolu tamit lan la ci règlement bi wax wala ba tey am na ci droit?
Waxu si dara vraiment. Nee naa la règlement bi daa prévoir passivité. Ñun la bu passivité amee, passivité mooy bañ a bëre, lànk ni du ma bëre. Ñun la boo gisee mbër bi def ko, da nga koy avertir. Soo gisee mu def ko ba muy juróomi yoon, maanaam jox nga ko juróomi avertissement, tasal làmb ji. Loolu la ab arbitre di appliqué et loolu la rapport yi di bind également, ñu daal di koy valider comme ça.
Enfin, le fait que bëre na, suspension du am ci moom, ñëw na remplir contrat.
Ah, góoma ni suspension war naa mën a am si moom parce que def na li mu war a def. Maintenant nam ko defee, mën nañ ci jàngat. Li xew si diggante bi également, mën nañ see def ay jàngat. Yooyu yëpp nag ay jàngat la yoo xam ni commission règlement discipline, sur la base de rapport yi ñu jot, parce que bu ñu paree liggéey bi nii, dañuy bind ay rapport daal di koy yóbbu commission bi. Commission bi bu gisee ni lépp baax na, lépp mate na, ñu daal di classé sujet boobu. Bu gisee ni am na loo xam ni jar na leertu wala jar na beneen complément d'information tamit, ñu daal di siy dikkaat rek tamit.
Enfin, lamb ji jeex na, mi ngi leer nañ.
Oui.
Ñu ngi leen ciy félicité bu baax.
Merci.
Liggéey bi nag mënul ñàkk, yéen a ngi dégg critique yeeg détails yeeg yëpp. Lan ngeen di continuer ñaax mbër yi ak les promoteurs ak les ménagers aussi?
Xam nga, bu doo dégg critique rek nga daw wala nga taxaw, duñ taxaw benn bis, duñ taxaw benn seconde. Gis naa benn waaye mun ma si décision bii ngeen jël lu baax la, waaye man ko waaye lan? Il n'a même pas su expliquer ma waaye ba lan la. Donc ça veut dire que dañ nekk benn monde boo xam ne on aime les contradictions, on aime loo def rek am na lu si doomu aadama naan baax na waaye. Mais donc ñun, je sais que dynamique bii ñu jël, dara mënul tax ñu dellu si ginnaaw. Je sais que dynamique bii ñu jël, dynamique bu baax la. Xoolal nii yow ba tey lampe stade bi tàq na nii rek pour wane ni mu ngi tàq, mais amul benn effet par rapport bis bi te jeex na y a presque 20 minutes. Donc ça veut dire quoi? Ça veut dire que tant que ñu ngi maintenir cap bi, duñ mën a am lu dul satisfaction population yi, parce que le président Bira a l'habitude de le dire, lamb ji dañ see bokk waaye moomuñu dëkk bi. Il va falloir que ki bëgg làmb ñu may ko mu dem làmb, mais ki bëgg a doxi beneen soxlaam ñu may ko mu doxi beneen soxlaam. Te nii actuellement, d'ici 30 minutes, le stade va être vide, ville bi va être vide. Ku nekk boo amoon soxla nga dem doxi ko, ce qui était contraire il y a 2 mois, un mois ci ginnaaw. Donc lii daal politique la boo xam ni ak luñ ci mënti dégg, le CNG va foncer moom, incha Allah.
Kontaan naa ci yow bu baax a baax.
Jërëjëf, fii la
Père Thiam mënta ñàkk une minute rek, ñu ngi leen di féliciter. Ba tey tamit ci liggéey beeg ci coono yeeg ci côté yëpp. Mais alhamdulilah, yéen a ngi
Non, Doudou Sané kenn mëntu ko bañ.
Tey kooku kan mooy adversaire am?
Franc combat mook Franc combat la.
Wax ne Franc.
Si, mook Franc combat la. Pourquoi? Oui.
Doudou Sané Franc.
Non, combat bu leer nañu la.
Parce que jël na kalaf 4 combats, 4 victoires ren.
Ma ne 10 combats. Ci Doudou Sané laay teg.
Mook Franc.
Moo mën kenn ku du kooku. Maa la wax loolu. 10 combats, 10 combats ci Doudou Sané laay teg. Wasalaam, merci.
Boo ma téye.
Waaw.
Damay taxaw.
Da ngay taxaw.
Ndax da nga bokk sama produit yow.
Yaa ma defar.
Dafa am loolu liggéeyal.
Yaa ma defar sunu lamb, yaa ma defar Lutte TV.
Mi ngi noonu.
Fu ne laa koy wax. Mais tey situation combat Caatu Yara ak Doudou Sané, lii day defar lamb wala day yàq lamb?
Day yàq lamb.
Du tax nga ne day yàq lamb?
Caatu Yaraax.
Waaw.
Dafa war a xam ne gënul Njaay Tin.
Waaw.
Gënul doomi Yoof.
Waaw.
Boo bëree ba ëgg si final.
Waaw.
Àggaleel sa mission.
Waaw.
Daan wala nga daanu.
Dëgg la.
Dem ba final rek ndam la.
Dëgg la.
Waaye lii ci li yàq lamb la bokk.
Lii di yàq lamb la bokk.
Di nga.
Ah.
Iba Kane.
Waaw.
Waxi mag. Jalu muus la.
Dëgg la.
Xam nga lamb fu mu jëm.
Waaw.
Ci yàqu.
Ci yàqu. Prince xale bii mooy kan?
Ah.
Prince xale bii mooy kan?
Dafay xale boo xam ne.
Waaw.
C'est l'avenir de l'arène.
Prince, c'est l'avenir de l'arène.
C'est l'avenir de l'arène.
Yaa ko wax fii si Iba Kane TV.
La ma waxoon.
Waaw.
Ca Tyson.
Waaw.
Moom laa gis.
Ah.
Ci Prince mi.
Dëgg la.
Prince bu toogee sérieux. Entraîné.
Waaw.
Terewul bëre.
Waaw.
Du ragal. Te mën naa xeex. Dina am dara ci lamb ji.
Dëgg la.
Man loolu laa koy conseillé.
Waaw.
Ndax maak moom ñoo bokk dëkk ci benn koñ.
Ginnaaw raay.
May ñaan Yàlla.
Waaw.
Mu nekk le prince de l'arène.
Le prince de l'arène.
Waaw.
Prince, le prince de l'arène.
Le prince de l'arène.
Tapha Tine, lan mooy problème am?
Dama ne Tapha Tine, dama ne.
Waaw.
Nañu bàyyi naan dañ koo jàpp ci sëriñ wala beneen affaire.
Waaw.
Loolu yàq làmb la. Xam nga lu am?
Waaw.
Dañ laa jox avance, jox sa morom avance.
Waaw.
Mu dem dem wuti ji.
Waaw.
Boo demee di wuti, looy wuti? Nga xam ne yow lii sa for mooy sa loxo.
Waaw.
Bu ko kenn jàpp.
Jeex na.
Mais kon buñ ko jàppee, yaa ko def.
Yaa ko def.
Dama ne.
Waaw.
Bravo Balla Gaye numéro 2.
Waaw.
Tapha Tine.
Waaw.
Na xoolaat entourage am.
Waaw.
Xoolaat bu muy teg tànkam. Parce que champion la.
Waaw.
Dafa war a lekk ci làmb.
Empereur ak titre roi des arènes, coow li bari na, ban moo si ëpp doole?
Dama ne lu xaalis àndal rek moo ëpp doole.
Lu xaalis àndal.
Lu xaalis àndal.
Waaw.
Xaalis la ëpp doole. Modou Lo nag.
Waaw.
Il est le roi des arènes. Roi des arènes dafa yàgg ca Manga.
Waaw.
Jaar na ci Manga.
Waaw.
Jaar ci Tyson. Jaar ci Bombardier.
Waaw.
Jaar ci Balla Gaye.
Yékini.
Jaar ci Eumeu Sène. Ba agsi ci loxoom.
Waaw.
Loolu Yàlla ko defal.
Dëgg la.
Bu ñu andiwaatee leneen ci lamb nag.
Waaw.
Yokkute lamb rek lay doon.
Yokkute lamb la.
Yokkute lamb la. Ku la wax ne ëllëg Modou Lo mënul boole roi des arènes bi ak empereur bi yëpp téye.
Te Mën naa ñëw.
Loolu mën naa ñëw. Yokku lamb la rek.
Balla Gaye fu mu jëm? Ñu ngi wax Balla Eumeu, Balla Modou Lo, ban moo la gënal?
Balla Eumeu Sène mooy lamb ji.
Lu tax?
Dooma daan ñaari yoon. Ma man fi nekk roi des arènes.
Waaw.
Tapha Tine daan la barki dem.
Waaw.
Ma daan Tapha Tine.
Waaw.
Te du ma bëreeg yow.
Dëgg la.
Ñaari revanche yooyu, ñaari jël yooyu nga ma daanoon.
Waaw.
Moom laay effacé.
Waaw.
Wan la ne mënoo ma.
Tapha Tine fu mu jëm?
Tapha Tine nag.
Waaw.
Bu mu bañati kenn. Même Franc sax.
Waaw. Bu leen sa ngoog. Waaw.
Même Franc sax bu ñëwee baax.
Waaw.
Même Franc sax.
Waaw.
Bu ko Tapha Tine jëlee baax na.
Baax na, jërëjëf.